Moom day changer
Garde.
Day
rythmique yéeg yëpp.
Waaw, ça dépend nag ci selon kii bi tamit.
changer rythme bi.
Defara sa garde.
Kañ nii la ñuy defaree garde pour jigéen ñi, voilà.
Ah, ça dépend ci li nga def. Waaw, dafa sa garde ma xool, dafa sa garde, dafa sa garde, dafa sa garde.
Xaadim, Xaadim, wàcce moom ma def sama garde. Ah,
Waaw, doo wàcc ñëw nii taxaw ma xool sa garde.
Xanaa sa yére bi rafet na torop.
Ah, nga dox tuuti daal di temp wane sa garde ak sa
yàkkamti woon naa loolu.
Nee na yàkkamti na
lu baax.
Après nga ñëw fenn.
ko lool.
Waaw waaw, uy lii, uy lii, loo daagu daagu am na ñu la yàkkamti lool sax.
Cëm. Awëy.
Waaw waaw.
Waaw waaw, ayca, ana sa garde?
Ayca.
Rafet na.
Waaw, dafa sa yëf, dafa sa yëf.
Ok.
Aha
Aha.
Baax na.
aha, waa kay, aha, am nga sak.
Acca ma dem.
Ayca, demal. Waaw, ana ki ci topp?
Rafet na.
Bii su jógal ma xool. Waaw, ak benn jaaro long-long.
Dañoo gën a défilé sax.
Oh,
Doxal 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 doxal, wàcceel ci ginnaaw tuuti, dafa xaw a
Tëj nañ défilé de ah. Namoon nga ko de ah.
rafet na, rafet.
France. Wàcceel sa yëf.
Ma def
Waaw, de du ko France de def.
Voilà.
Voilà, ayca, doxal ma xool, doxal.
Ay, rafet na.
Waaw waaw waaw, ana sa garde?
Waaw waaw.
C'est joli.
Demal demal, indi sa garde,
Fàttali Ndour.
Ah oui, rafet na.
Ah, lii fàttali na la podium.
indi sa garde. Waaw waaw, indi sa garde, waneel sa
Yeah.
Fàttewul la.
yëf. Waaw waaw, sa yëf baax na, sa yëf baax na.
Aca.
Aha, ayca ayca, waaw waaw, tourné waatal ma xool, tourné waatal encore, tourné waatal.
Ah, sublime. Oh, rafet na.
Da ngay miir. Ah, waaw kay, am nga sac.
Ah,
Tey moom tu ressembles à Barbie, tu es jolie.
Ana Besel, ana Besel, ana Besel? Waaw, indil originalité,
Et
Way
indil
Waaw.
way.
originalité ak bëgg originalité am. Moi je l'appelle la sénégalaise.
oh, c'est joli vax.
Ah waaw, man sama
Oui, la
Magnifique.
sénégalaise baa ngi, plus sénégalaise des sénégalaises.
vraie femme. Oh,
Uy loolu.
naa def nii rek.
Waaw waaw, nii baax na, nii baax na.
macha, defal nii nag tuuti.
Da nga indi wax, def ko mélange de couleurs. Waaw, baax na, baax na.
C'est joli.
Ana sa garde?
Joli ah.
Defal garde, defal garde.
Dafa sa garde ma xool, dafa sa garde.
Eh, dafa sa garde.
Waaw waaw waaw, raayal ma ko.
Oh non, garde garaaw na.
Borom ñetti bal yi. Waaw waaw, baaba bi ak bonte.
Eh, borom ñetti bee yi la.
Waaw, baaba bi ak bonte.
Ko xamul borom ñetti bee mu naan borom ñetti waaye garaawul.
Ah, sama bal ak balam ak sa bal du ñetti bal
Ñeent ñeent la kon léegi ñeent.
kay. Ana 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 Dex?
Exercice kaa ñu xool rouge.
Non, bàyyi noonu la.
Ah, dégg. Ah
Ah, ñu bàyyi noonu.
Teg sa waay.
non, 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 ah, quand même.
Eh bon, lu tax ñu bàyyi noonu? Yow, eh yow, koo ya?
Bon, vraiment.
What happened?
Non, parce que dañ koy complimenter, xam nga dafa bëgg ñu ne ko mignon na, nice na
Oh, c'est joli.
C'est très original.
trop ex.
Moi je vois que maintenant gars yi dañuy
C'est magnifique.
Non, waaw, oui, bien
xewal sol lu
Ah ouais.
sûr.
mel ni yére olof, après ci suuf ñu def ci yére, ñu tub def ci tubay
Voilà.
Teg seen biir.
tubaab. Ouais, c'est très cool.
Exactement.
Ça fait style Zara.
Bon, moi je faisais ça il y a très longtemps.
Maam Cheikh.
Ñëwal nii, jege sil nii.
Oui, man daan naa ko def.
Nga def njëkk ah.
Mu jël mu da ngay jege si nii mu jël yére bi.
Ah, moo doon ñàkk ay yére quoi, daan naa ko def à l'époque.
Voilà.
Ah, c'est vrai.
Jëlal yére bi, jëlal Maam Cheikh.
Waaw
C'est très beau.
Maam Cheikh waa Ñaay deux.
waaw waaw, maam Cheikh waa Guñaay.
Ah, fantastique.
Waaw.
Waaw, sa yëf baax na, sa yëf baax na.
C'est très beau.
Waa, baax na, baax na, baax
Xoolal
Waaw waaw, eh bul wàcc,
na.
pose ex bi yow eh.
bul wàcc, yéegaatal. Petit yéegal, petit yéegal, petit yéegal.
Waa, demal ci dàll yi kon.
Waa kay, yéegaatal.
Voilà.
Aha, ndax mu mën a sigi.
Nga wàcc ba ci daal.
Merci beaucoup.
Ah, Maam Cheikh nag tubéy bi soluma ko dégg.
Eh mais toi, tu ferais mannequin, toi.
Tubéy bi soluma ko. Dama doon giraaw rek daan ko légère. Maam Cheikh.
Ok, baax na.
Mais c'est très joli.
Waaw
Oui, voilà, avec les chaussures, le
C'est très joli, waaw, rafet na
waaw
rappel.
trop.
Chaussure dama doon def rappel ci suuf
waaw, da ko def fàttali.
C'est
solo tubéy bi. Ma def nii def rappel.
Rappel bi egsi na. Rappel bi
ah, acca,
Fàttali, fàttali la,
Rafet.
Baax na de ah.
monsieur garde nag.
fàttali la, fàttali la.
Fàttali
Et même au bureau, ah, wala fu ngeen mënti nekk, n'hésitez pas, entre collègues,
nañ ko sol. Waaw.
Bien sûr,
Défilé leen.
faites, def leen défilé bu ndaw.
ah.
Ma defar sama garde.
Ah, ku ne wane yëfam. Waa, def sa garde.
Waaw.
Waaw waaw, raayal sa koll.
Am naa ko taxaw ci bureau ba di défilé.
Waaw, raayal, raayal, raayal.
Ba sa patron ñëw.
Waa kay, non mais wala ñu def ko heure
Ah, dara patron bi ñu défilé ko rek.
Waaw.
pause. Ah,
Waaw.
Non, nañ ko def léegi parce que
def leen ko seen bureau, def leen ko seen biir kër yi.
Pause café, pause café.
Voilà, ci heure pause café bi.
tu sais, les gens ils le font, hein, bureau yi.
Waaw, il faut faire ça.
Non, nee nañ leen dañuy
Ah
Ayca Pape Cheikh, ayca
défilé.
waaw waaw, man la, man la.
Pape Cheikh. Waaw
Ah, garde
Waaw waaw.
waaw.
Ah, waaw.
Ah
eh.
Mais marakis yi bokkuñu ndey ak baay.
waaw waaw, sa verre baax na. Verre bi baax na de.
Bi marakis bu saf raxas la, saf fomp.
Bi
Bii dafa bees. Donc du coup c'est un nouveau style, mooy style bu bees bu ma génne pour contrer Bijou. Ça c'est tout nouveau.
waaw.
Bii dafa saf raxas ak fomp.
Waaw.
Bii c'est tout nouveau. Donc bu ngeen seetloo, bii dafa xal am gàkk-gàkk.
Bi waaw, mais ça bi baa ngi.
Bii dafa bees so pire. Pire baa ngi, pire baa ngi nii.
Ah, feeñ na, mi ngi nii, feeñ na,
Voilà, pire.
Waaw, sa daami nag, ah
feeñ na.
Est-ce que vous avez remarqué?
waaw, daal yi baax na de.
Voilà voilà.
Waaye waa taxawal léegi defal naa
Fant latéral yi baax na.
Loo bëgg a wax foofu?
li vrai histoire ñaari marakis yi, ana benn patt bi rek bu
Voilà.
Ana benn pat bi, waaw, kenn topp action.
bees bi.
J'ai volé rek nekk damaa jaawale li ma sàcc.
Ani
En fait, je suis allé chez un pote. Tu sais, ñun du ñuy bëri ay marakis, ah, comme yéen ni ngeen di bëri El Hadj, donc benn marakis la ñuy sol. Bu ngeen seetloo, marakisu góor day mokk.
ci
Waaw.
Day mokk ci ginnaaw.
ginnaaw, waaw, c'est vrai.
Ah,
Léegi marakis yi ma amoon yëpp, lii dafa mokk ba kii di génn, ñoo xitu dàll bi naan nii.
Te sën bi.
Te comme damay génn télé, ma dem sama kër benn xarit, bàyyi ba mu génn di jëndi boisson, ma dugg ca néeg ba jël marakis yi.
déedéet kay. Nga jël.
Ndekete moom solatul bii peeram solatu ko, waaye bii la jënd bees di ko sol. Waaye je m'en fous.
Yow daal delloo sa
Waaye léegi doo ko delloo.
Voilà, delloo ma ko.
ñaari rek.
Lii laa def tey, sama garde ngoog.
Eh, taxawal def garde, voilà,
Waaw,
Ah,
taxawal nii ñu xool sa garde.
aha, waaw,
macha Allah, sa yére
Eh, xaaral,
garde baa ngoog.
baax na.
Waaw, ah ah,
voilà, acca
Ah, sa garde,
Ah
petit, petit, may ñu garde.
waaw,
ah, macha Allah, vert bi.
Léegi nooy nuyoowee, nooy nuyoowee, nooy nuyoowee?
ah duñu ma gis kon.
Oh, may ñu garde. Eh, yow ñu ngi lay wane garde bi.
Ñu ne
Waaw keñ.
waaw, nuyool ma xool nuyoo bi.
waaw,
Waaw.
Ànd ak Mathieu.
Ah.
Macc tuñ genre paa yi def li dama leen di bëgg a mbéj.
Mbaye Dieye Faye.
Ndeye Dieye Faye.
Mbaye Faye, Mbaye Faye. Non, vraiment.
C'est fantastique ça.
Léegi xam nga nu ñuy def, comme yéen nag da ngeen doy waar, dama am envie may leen benn way bu neex ci playlist tey bi ñuy commencé. Tout à l'heure on aura Cheikh Lo. D'ailleurs Cheikh Lo mooy nekk invité night show tey ci guddi après bulletin bi minuit 15. Daañu def show en direct ak Cheikh Lo. On va revisiter répertoire am ndogal, Mama Samba,
Ndox.
Ndox.
ndox ak yeneen ak yeneen.
Ah, ndigal.
Set.
Il disait Ajulo, donne-moi de l'eau s'il te plaît.
Oh. S'il te plaît. Oh, donne-moi de l'eau.
Ndigalo veut boire de l'eau.
Ndeysaan.
Ah, oh, aji ñëwal.
Oh aji ñëwal.
Oh, je l'adore.
Il viendra donc ci night show bi tey ci guddi lay doon à partir de minuit 15 en direct. Mais en attendant ñu may leen Tafa. Tafa, un grand artiste.
Jaral jaral.
Tafa, bu ngeen fàttaliko, moo fi ñëwoon woy fi rek dellu. Loolu nag baaxul, ñun nag mere nañu ko. On aurait bien aimé qu'il reste avec nous parce qu'il a du talent, il chante trop bien, te album bi ça a été hyper bien
Waaw. Maa ko gën a mere.
Ouais.
réalisé. Mu ngi ciy kañ nag maam Cheikh Ibrahima Fall ki nga xamee ni moom la Serigne Fallou Faye sóoróor ba ca Touba, booy dugg Touba seen ko, booy génn Touba seen ko.
Wallaay, seen ko wallahi.
Pourtant yàgguloon ak Serigne Touba de, waaye na ma ko jàppee tax mu am woy wi tey.
Wallahi su
Donc woy waa ngoog Tafa, ñu jagleel ko mbokk taalibe yépp, moom mu jagleel ko Cheikh Ibra. Juste après on se retrouve pour la suite.